Yéene néeg la te boroom ma cay fanaan. Damaa xam ne Maïmouna Ndour Faye mii, heure bii bu ko sañoon ñoo ngi tudd naan ex-Pastef, ex-Pastef, waaye lii la Yàlla dogal. Problème mu sénégalais nag, man leen damaa jaaxal. Lépp moom mën ngeen ko, waaye du ngeen fay bor. Da ngaa lépp ak nit ba tegal taxawal sa yëfi bopp ginnaaw ci nag fayoo ko, moo tax yóbbu na la ci yoon, ñu nangu sa alal, saisir ko, di ko jaay ngir fayoo ko kooku noonu. Sa problème bii nag, ñun waa Pastef génn ñu ci de ba ñu set wicc, keccet ñu ci. Yoonu président nekku ci, yoonu premier ministre nekku ci. Na nga am jom nag te génn ñu si. Ñun nag moom, ñoom suñu lamañ moom, suñuy connexion moom, suñu téléphone yii, dañ la ñaawal nag, dañ la ñaawal de, ndax dañu ko yéene woon démb, tey Yàlla weddi. Léegi nag benn solution moo fi am pour yow. Li ma lay bëgg a xamal mooy yow da ngaa xaw a nduróog Pël Fuuta. Yow Maïmouna Ndour Faye, buñ tëjee télé bi, ubbil sa place di jaay banaana, di jaay pomme, wala nga dem sax mbindaanu ci, ndax jigéen ñi mbindaanu gënoo leen. Liggéey bëri na ci réew mi, am na fi. Ubbil sa place di jaay banaana ak pomme, bu dëgëree nga dem mbindaanu ji, am sa xaalis. Lii kat moom moo gën. Waaye yow moom télé moom da nga koy dégg rek, waaye mënatoo koo am. Yàqu nga ci mim réew, ñàkk jom.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci Maimouna Ndour. Maimouna Ndour vente aux enchères muy moom la ñu bind nii. Nee nañ télé ba dañ koy vente aux enchères, ku bëgg a jënd ñëwal nga jënd. Ñaari oto fa nekk, benn table, benn micro ak benn butéelu ndox. Te loolu yëpp xam naa ne bu ko fayee borom télé ba du mat, dañ koy jaayaale. Dégg nga, moom mii sax ci vente aux enchères bi la bokk. Ku bëgg a jënd, waa APR ngeen jënd, waa Pastef moytu leen, bu kenn laal, bu kenn jege, bu kenn xool, baaxul, nit ku bon la. Xamoon nga ne lii dina la dal. Gis nga nit ki li nga leb la, loolu lañ lay fay. Ubbi sa télé, war caa wax lu baax, nit ñi di la dégg, nga jàpp gouvernement bi di leen duulal, di leen fenal. Fii la Macky Sall def annexe ba, nga toog sa télé bi di yuuxu naan waruñu woon def annexe ba, waruñu woon def lii wala ngir soxor ak iñaan. Ndekete yoo télé bi yow moomoo ci dara. Yéen nag opposition bi, dimbale leen ñu rek. Problème bii moom, wax dëgg Yàlla, du suñu problème. Nguur gi génnewu ko fa, dafa am ku mu amal bor, ka mu amel bor ka waram télé ba la fayul, kookoo dem ak moom. Ku ne dégg na Cheikh Bara mu wax ko avant ba mu yóbbu Cheikh Bara ci yoon. Ngir Yàlla na ngeen ñu ci këccët këccët leen ñu ci, suñu yoon nekkul ci problème bi. Ousmane Sonko, barki Yàlla, ku ko fi tudd dinaa leen saaga sa ndey, parce que yoonam nekku ci. Lu ñëw ngeen tudd ko ci bii moom, nee leen ko ci kaccat ba jàmbur. Doomu sa xaraam ji tey sa bëgguma saag doomu raam ji moo bon, moo mën a fen, moo mën a duul. Des na ñeneen nag au suivant, da ngeen di mën a fen. Nee naa leen Ousmane Sonko, ku ko songu sànku. Bàyyi leen Ousmane Sonko. Boo leen xamoon li ma xam ci Ousmane Sonko, di ngeen ñëw jàpp ko ni ma ko jàppee, nu ko raw sax ngeen jàppee ko noonu. Bàyyi leen Ousmane Sonko, képp ku ko song di nga sàngu. Gisagu leen dara nag, mën ngeen a duul, mën ngeen a fen. Dimbali leen ñu rek, dimbali leen ñu rek ngir Yàlla ak yonante bi. Bu ci kenn tudd Ousmane Sonko, ku ci tudd Ousmane Sonko dinaa ñuus sa ndey bu yow nga xam ko.
Mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ah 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 ah.